شكري لرب كريم كان شكرا وارتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سيدا وسكارا وذكارا. وجهت في سر النبي سندي للأكرم رافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع اليوم عني نعم غفارا.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp ci turu Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou. Jotaay bi li ko waral mooy bis bi nga xamee ne dañu ko baaxoo amal fii, muy màggalu xasida yi ci ndigalul Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba Yàlla mottali ko li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp. Ren nag mu am ndigal yoo xam ne da koo joxe, ñu bëgg koo sàmmonte ak ni mu ko diglee, mooy def ko defin woo xam ne nii dana méngoog ni mu ko diglee. Bis la it boo xam ne nii jullit ñëpp, rawatina ahlu xasida, ñooy maase ànd daa ko def. Waaye nag ren li ñuy ñaan ñëpp mooy ndigal li nga xamee ne sëriñ bi joxe na ko ci, ñëpp sàmmonte ko kem kàttan.
Di sof ci ndigal loole nag la sëñ bi agsi la ci ñun ñi nga xam ne ñoo war ñoo topp ginnaawam, te fas yéene ndigal li ñu wàcc ci moom ñu jëfe ko nam dikkee. Kon li ci sunu taxawaay mooy nun ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo daan ànd ci ndigalu sëriñ bi di ko taxaw, ñu fas yéene ba ndigal sëriñ bi joxe sàmmante ak moom def ko nam ko bëggee. Loolu rek mooy ci sunu taxawaay, ndax kat ndigal rek mel ne moom mooy la am njëriñ. Kon nag nañ fas yéene ba sàmmante ndigal li ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu. Loolu ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ mbokki taalibe yëpp.
Barke Borom Tuuba. Ndigal li bàyyi ko Cheikh Ahmadul Muntaxa te ñëw ci Sëriñ Amsatu mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi. Ni ko Cheikh Moustapha waxee rek, liggéey bi day liggéey bu ñu baaxoo te di ko ànd ak jullit yëpp, di ko ànd ak murit yëpp, rawatina ahlu xasaayit yëpp. Te ñu daa ko def ci weer wii di weeru gàmmu, muy bis bi ñu tànnoon di ko màggal xasida yi fii ci Jaalibatul Maraaxib. Ren nag ak ni mbir yi demee tax na Sëriñ Muntaxa joxe ndigal ci ñu def ko, waaye soppi defin wi mooy xam na ne kuréel yi xasida yi dañoo tasaaroo ci biir réew mi ak ci bitim réew, te saa buñ ko mosaan jàpp kuréel gu ne da nga bàyyi ko fa nga nekk ñëw ñu daje fi yendu fi ba jant bi soo di màggal xasida yi. Ren nag ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi mooy kuréel gu ne gox ba nga nekk na nga ko amale foofee, ànd koog ña nga bokkal gox ba ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak bernde ba jant bi so. Loolu mooy ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Ahmadul Muntaxa. Loolu itam moom la sëriñ Amsatu santaane, kilifa yi doon wax it moom lañ doon junj, moom lañ doon eggaleel noonu yi. Ca ndigal li boo gisee, boo xoolee day mel ni yërmande tàbbi na ci, ndax lañ daan def danañ ko defee nañ ko daan defee, ca coono yi dana wàññiku. Kon loolu rek moom lañ doon jottali, te xam na ne bis bi jàpp nañ ko mu doon 14 ci weeru tubaab yi ñu nekk, war a dëppoo ak 28 ci weeru gàmmu, di gaawu bi ñu jëm bu dellusee, muy gaawu bi mujj ci weeru gàmmu moom la ñu jàpp. Ñu bëgg suñ ca yeggee nag kuréel yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew yëpp, kuréel bu ci ne daje ci seen daara, daje ci seen barab, yendu faa jàng alxuraan ak xasaayit ak i bernde. Ndax Serigne Saliou Mbacké daan wax ne kuy liggéeyal Serigne Touba alxuraan moo ci war a jiitu. Suñ ko ubbee nag ne ci xaside yi nga xam ne moo moom bis bi, di ko jàngal sëriñ bi, di ko sotti sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gunge ko gàmm gi ba déwén ñu waajalaat bis bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
دب لخيري الحفيظ الأكرم ما ساءني وقادني المكرم أزكى سلامي من هو المقدم على الذي انقاد له التقى.